Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie ci lépp loo xamante ne saaf bëgg ngeen ko, tubaar fakala, macha Allah. Seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, nee naa leen dama ciy dox seen tànk, sama tànk jéego ci li nga xamante ne mooy actualité ak people Sans Limites TV. Te ni ma leen ko waxee, nee naa leen suba ba tey maa ngi yéen, te guddi gi te du ma bàyyi te du ma taay ci ndéwénal li nga xamante ne Sans Limite bi ngi leen koy jox. Tey nag ma ñëw seet si ñi nga xamante ni jamono ji ñoo nekk ci TikTok bi, ñoo moom buzz bi. Nee naa la ñoo fi ne, macha Allah. Couple bi nga xamante ni ñii nag ñi ngi naan affaire bi scénario la, ñii naan montage la, ku nekk ñi ngi wax, mais werante xuuxaate ki tubay. Nee naa la Sans Limite day leeral, fësal, wane. Maa ngi ñëw nag fii ci Médina Sañ-Sañ, kër Mbaye Gueye Faye, ñëw seet si leen nag, saafante ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ma leen bàyyi ñu nuyoo. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu àdduna, di wax ni déwénati, baalu ñëpp àkk, di ñaan ñëpp baal ñu àkk, Yàlla boole ñu baal ñu, fekke ko ay déwén yu bëri bëri bëri. Waaw, Yàlla may ñu kàttan, may ñu xéwal yu ñu mën a téewee suñu soxna yi. Waaw, si jàmm ak salaam daal. Sama soxna si lu ma ko mën a téewee si jàmm ak salaam. Waaw, di ko ñaan Yàlla bu baax a baax, di nuyu suñu waa koñ, di nuyu suñu waa kër. Waaw, di nuyu sama papa, sama yaay, waaw, samay mag, samay rakk, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal, àdduna ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Waaw, surtout waa diaspora bi. Waaw, ndax foofu moom am nañ fa ay soppe yu bëri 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 yu ñu bëggee bu baax a baax. Ñun tam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Binet, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen fay. Maa ngi nuyu yéen ñëpp ñu fi toog, di nuyu ñi may seetaan aussi. Di leen nuyu waa Sans Limite, seen liggéey rafet na.
Macha Allah.
Di leen déwénati aussi. Di leen baalu àq, di leen baal àq. Nga àq dafa sew.
Dëgg la.
Di leen di baalu àq, di leen baal àq. Di wax ni tamit seen liggéey aussi rafet na.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Joxal sa frère mu nuyoo, borom vidéo yi, Badou.
Waaw, Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñuy seetaan ñëpp. Di ziar ñëpp, di wax ñëpp déwénati, baal leen ñu àq. Yàlla di boole ñu baal ñu, fekkee ko ay déwén yu bëri bëri. Suñu borom yokku xéewal yi, def li gën. Ñi nga xam ne ñoo fekkeewul lii, suñu borom defal leen fa ñu nekk jàmm, xaaree leen àjjana. Waaw. Di la wax daal kontaan nañ trop si ñëw bi nga fi ñëw, incha Allah.
Badou, ginnaaw bi ngeen nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokk internet du Sans Limites TV, gis nañ leen ngeen di doxal lu am solo ci li nga xamante ni mooy TikTok bi. Xale yi di ko reprendre, ñii nag naan dañ ko monté, ñii naan scénario ngeen di teg. Ñu bëggoon ngeen ñëwal ñu ci loolu ak seen parcours, fan ngeen jaar tey ba egsi fii, ndax couple ngeen yéen ñaar. Bëggoon nañ ñëw ngeen wax ñu fan ngeen jaar yéen ñaar, kañ ngeen marié, ci lan ngeen jaar tey ba egsi fii, seen mariage.
Waaw, ñun moom couple boo xam ne yàgg nañ avant mariage sax laay wax, si relation ba nu ñuy mariage lépp. Waaw, ñun 2017, 2017 lañ mariage, 2017 lañ mariage ma ak moom.
Génn ngeen ñaata temps?
Génn nañ 2 ans.
2 ans.
Ñu mariage def 7 ans, muy ñaar 9 ans.
9 ans.
9 ans lañ def de relation, waaw. Waaw, mu nekk nag koo xam ne métti naa nekkal, méttiwul nekkal, ndax jàmbaar la. Waaw, jigéen jigéen la daal, jigéen la. Parce que mën na muñ, ndax man ku mën a nekk man rek 9 ans, ku nekk man mois rek mën nga muñ. Waaw, am na. Waaw, Badou nag, man sama xamante kii dafa jaar si loxoom moom.
Ci Badou la jóge.
Waaw, maa moom doon nañ nekk, après nekkatuñu, ñu bàyyante woon si relation bi. Après Badou moo defaraat loolu ba maa moom ñu commencé waat génnaat. Waaw, même ba ma koy takk tamit, Badou moo dem ba seen kër moom boom. Badou moo dem ba këñam kii déclaré loolu loo xam ne man yëguma ko, kii sax yëgu ko, si moom la jógee daal. Na Badou mam sama cousin la, sama lépp la, ma moom ñoo dëkk.
Badou lépp moom la.
Papam ak sama papa ñoo bokk. Waaw, ñun ci la ngéwél daal. Waaw, ñu ñoo ñëpp ñoo bokk. Waaw, ñu ànd ba mu taxawal sama diggante kii, te rëccu ma ko tamit, ndax xam naa ni am naa jabar, jabar bu baax daal. Waaw, ndax koo xam ne lenn rek dafa neex, yow nga nekk góor nga takk jigéen boo xam ne yow mi góor si li nga nekk yëpp, li nga ko war a tere sax yow moom de fekkoo ko si. Waaw, moom de un moom moo lay xamal loo xam ne sa yow xamoo ko woon, si loo xam ne yow sa diine la, man maa ko waroon xamal, man góor moom moo ma koy xamal. Kon loolu sant Yàlla la. Ku ñaan jabar tamit ñaan nga jabar am bu mel noonu. Waaw, ma koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, may ko. Waaw, lu si kanam.
Binet, Moussa ban jëkkër la? Durant seen mariage, seen relation ba ngeen egsi fii tey, ban jëkkër la?
Man ak Moussa nag, Yàlla dafa def ni dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Yàgg nañ lool, parce que man Moussa rek laa xam. Xaw ma keneen.
Ndeysaan.
Parfois nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, parfois dañuy laale. Parfois ñu laale affaire yooyu noonu, mais du ci ñàkk. Man daal dama dem ba dama ko miin, sama xarit la. Moom laa mën a àndal. Nit ñi dañ naan sax dama lakkale. Bi ne dafa war a toog affaire yooyu, fu ñu gis jëkkër ji gis ko. Mais bu ma ànduloo sama jëkkër, kan laay àndal?
Kenn.
Bëgg na ma, yërëm na ma, suturaal na ma, sagal na ma, siggil na ma aussi.
Ndeysaan.
Dëggal boppam, teg fa jeexal.
Dëgg la.
Waaw, wane ma may aawa yaay tamit. Loolu dafa leer.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu.
Dëgg la. Lu leen motiver ngeen dugg ci li nga xamante ne mooy TikTok bi? Lan moo leen motiver tey ba ngeen dugg ci TikTok bi di def ay vidéo? Gis nañ ni gars yi ñu ngi koy partagé. Ca li nga may expliqué sànq, amoo compte TikTok, gars yi dañuy capturer waat li nga xam moom ngay dugal Snap di ko dugalaat ci TikTok bi. Loolu tam pour nga ñëwal ñu ci.
Waaw Fatou Mbaye, si compte TikTok bi laa njëkkee sax. Man am naa compte TikTok, mooy Badou bi.
Badou bi.
Badou Zaki bi boobu mooy sama compte TikTok. Binet am na compte TikTok, mooy Binet ak Moussa bi. Mais xam nga ñun li ñuy def dafa naturel. Du loo xam ne dañ ko monté mu doon série.
Du scénario.
Wala du scénario wala dara.
Du scénario.
Man maay xam ne Moussa def na toj toj, moog Binet commencé xulloo, may filmer balaa muy yegg si fii. Tey ci Binet la njëkkee. Parce que tey fi ñu toog nii, ba mu koy soog a ubbi, laa ko doon tooñ. Naan ko ku mënul make-up, mënul def dara, am fit ubbi salon te amoo client. Sànq rek ñu ngi koy fàttali ko fii. Événement daaw mun nañ ne ñu nag moom kese fi toogoon.
Ndeysaan.
Am du client, du defarul greffage bay vee bay sonn ba tey nii nelawul.
Ndeysaan.
Ma koy tooñ nag di ko sinap, fa la affaire yi commencé. Ñi doon suivre sama sinap bu yàgg xam nañ dama sonaloon Binet.
Ndeysaan.
Fu mu tourné ma gis ko, fu ñu ànd maak Moussa mu topp ñu di ñu woote. Maak Moussa bu ñu làqatoo baale mu topp ñu di woote, ma koy sinap di ko sinap di ko sinap. Ba tey Yàlla def bu ñu xëyee dem ay millions de vues muy bëri trop. Macha Allah, te Yàlla na yokku. Ba nit ñi affaire bi traversé nag, nit ñi di capturer di dugal TikTok. Sànq maa ngi la koy wax ne la man journée maximum damay am ay 4000 captures.
4000.
Kon ku nekk day capture di dugal. Ak ñi nga xam ne dañuy dugal statut WhatsApp. Mais loolu sant Yàlla la. Parce que kuy def lu baax dañuy capturer ba am fitu di ko dugal. Man nag am na ku nit sax ñëw na fi ne ñu compte yi kii signalé leen, mais du ma signalé kenn. Ba si ñu jël di dugal YouTube, du ma si signalé kenn ndax lu baax la ñuy def.
Dëgg la.
Te defuñu ko pour xaalis wala pour leneen. Xëy na nag suñu borom mooy yeggal ay mbir fenn. Xéewal commencé ñëw, bu ñëwee rek dañuy xam ne lii Yàlla na doon lu ñu jig. Mu gën si ñun. Loolu rek lañ ciy ñaan. Binet nag dama ko topp di ko filmer, di ko filmer, di ko filmer, di ko filmer ba bés sax mu commencé di wax benn jour dañu yedd. Bay wax si diine. Looloo waral ñun bu ñu defee scénario rek si diine rek lañ ko mës a def. Parce que dañ ko naan tey bëgg nañ nga wax si sangu set, mu expliquer sangu set. Dañuy laylatul xadri waxal lii, mu génnee kaamilam toog di wax aaya di firi di wax.
Moom Binet.
Moom Binet. Jàngaar xuraan di ñu xamal lu bëri. Suñu loolu nag moom ñu kontaan ci moom trop, muy suñu jabar macha Allah. Jàng na, daf ñuy xamal lu bëri. Xëy na nag ñun tamit suñu àlluwe demeewul noonu, waaye tamit jàng nañ. Jàng nañ de. Mais ñun day bëgg xam wala bëgg a yeete di laajte may setal suñu der foofu. Parfois ñooy bëgg rek nit ñi xam li ñu jaaree ko ci loolu mu gën ñu yee.
Mu leen di gën a yee.
Mais leneen lépp ñu fi gis muy si Moussa dëng na trop moom.
Parce que ci loolu laay ñëw, Binet ngay jox Binet dama parce que Moussa am na benn jour mu def vidéo ni da nga doon sang néew. Ma doon laajte ba xam loolu dëgg la.
Dëgg la, duggoon na si formation boobu, ñëw di ma ko expliquer. Ma ne ko yow la loo xewle di sang ay néew? Mu ne dafa toog moom daal lu leen daal loolu da ko bëgg moom. Dafa bëgg di sang ay néew moom daal, yooyu la bëgg, ay sang néew, ay dem di jàngalaate moom pour moom. Ma ne ko loolu noonu tolloo mun nga ko def, mais tolloogoo si étape boobu noonu, ndax foofu noonu loolu boo si demee ba si war a dugg dafa am yu bëri yoo xam ne danga waroo si nekk moom. Waaw. Après ñu waxtaan si, mu ne moom nag ba mu demee ba tiim néew, xaw ma dafa tiit ak yooyu, bëgg ma fi indil problème yooyu noonu. Ma ne ko génnal si loolu te yow nii rek wéroo. Waxuma leen noonu maanaam.
Binet, da nga doon def, da nga doon sang.
Non, affaire sang néew bi moom. Affaire sang néew bi. Genre sama benn tante moo gaañu woon. Léegi ñu dem si morgue bi, affaire yooyu noonu. Léegi ñuy laajte kan mooy assister daal, jàppale kiy sang. Léegi ma ni kooku mën naa la jàppale. Ma ne ko yéenay sang fii? Mu ne waaw. Ma ne ko mën naa la jàppale. Mu ne ma yow mos nga def lii? Ma ne ko déedéet, mosuma ko def. Ma ne ko léegi, mu ne ma ñun dañuy def ay formation, dañuy former nit ñi pour ñu koy def yooyu. Ma ne ko jël leen ma, bëgg naa ko. Mu ne ma waa baax na. Léegi ba ma duggee ba taxaw ni, mu ne ma jottali ma paanu ndox bi, si laa yéen samay loxo génn.
Ci sa première fois.
Ci sama première fois. Léegi ma ñëw di ko expliquer kii, mu naan ma yow lan ngay xew la bay sang néew, xale bu ndaw yooyu noonu. Mais man daal Dama doon sob soblu pour dugg ci noonu rek, mais coûté na ma cher de. Waxatuma si ay waxam moom, franchement.
Nan ngay dundee succès bi Binet bi ñu gis ni vidéo yi gars yi ñu ngi koy reprendre fu ne, te yëpp yëpp ci fiiraange la. Tey exemple, tey su Moussa tey xëyoon ni day takk jabar tey, Binet loolu nan la koy dundee?
Waaw, damay wax ci succès bi parce que man, luñ naan lu la bett rek mën la. Man yëf yi daf maa bett sax. Yàlla xam na ko. Man damay dox ay nit ay géejëm, man damay ma foo xam ne daaw ma fa dem sax, damay gis saay tëb tëb rek dem seeti kenn ñëw mbedd bi Binet Binet bi, xale yi di daw di ma topp. Yëf yi daf may jaaxal. Parce que man ba may yuuxu Binet sax ay reetaan daf may jàpp, damay taxaw du ma xam lu ma lay wax. Dama laa bëgg, xaw ma sax lu ma la war a tontu. Dama li may jot si message chaque jour. Binet sa fans laa, dama la bëgg. Ma ne man lan laa fi def ba war a am ay fans si dëkk bi. Nit ñi daal, sénégalais yi dañoo baax, macha Allah. Kontaan naa si ñoom torop parce que soxoruñu daal. Soxoruñu te en plus ñu ngi may encouragé. Xam nga ci loo xam ne nii ay kaf rek lañ ko jëlee woon parce que ñun mise en scène ñu, théâtre ñu.
Parce que ñu bari dañu foogoon mise en scène.
Non, du mise en scène parce que lii dafa naturel. Ñun suñu vie boo xam ne ni ñu ngi koy dund normal te Badou Sylla du ko jël sax, moo gën a neex lii nii. Ñun noonu la ñu dundee. Maag Moussa Faye bu doon fépp fépp si la caméra di dugg kon mooy loolu day demee neneen waa. Mais nag man ak moom lépp ci complicité la rek la parce que lépp la ñuy waxtaanee tamit. Waaw, mais daal sénégalais yi daal aw ma seen fay, kontaan naa ci ñoom torop, sama fans yi kon. Kontaan naa ci
Mais Binet, yow da nga fiir naturellement wala gars yi ñooy lii noonu rek?
Sama fiir de foo ko natt weesu na fa. Waaw, lu ne laay xalaat.
Question bi mu la laaj, bu doon Moussa doon takk ñaareel nooy def?
Nga ni?
Non, da la posé question nga tëb ko, dafa la ne bu Moussa doon takk ñaareel nga yëg.
Boo toogoon ba mu yàgg mu ni day takk deuxième femme, loolu
nooy def?
Non, loolu du ko def. Moussa sañul loolu.
Lu tax Moussa sañu ko?
Xam naa li tax ma ni Moussa sañul loolu, Moussa du def loolu, mi ngi nii. Moussa wax jee bëri rek de.
Moussa, yow góoru benn jabar nga.
Waaw, man moom instant bi loolu laa moom. Mais kenn xamul luy xew suba, moo tax moo la loolu da nga su ma la waxee loolu laa mooy loolu laa rek. Mais loolu te tey jii nii Yàlla mooy Binet, Yàlla mooy boole.
Dëgg la.
Comme ni mu ñu boolee nii tey mun na ne nii yàq yi nii mu ngeen bokk wërsëg bi, munuma si dara, munuma si bara. Ah, barki démb Alaaji Fay ku mu fi indi fii di ma ko présenté, mu nga bokk ko ku wërsëg, munuma si dara. Mais Yàlla mooy dogal loolu, am na loo xam ne bu ko Yàlla dogalee tam dañ koy nangu rek. Waaw, bilaay.
Mais yow doo toog sa xel nekk ci tey bu Yàlla defee jàmm nga nekk ci sa donkaas yi nga pare pour takk deuxième femme, wala yow góor benn jabar nga, pour nga préciser ñu loolu pour ñi ñuy seetaan comprendre.
Non, man loolu moom xam nga kañ laa koy def comme ça nii, loolu kañ lay ñëw sama bopp, yaa may gaañ may conc. Loolu mooy bu ma toogee nii mu indil ma ay problème yooyu noonu rek laay koy naan man bul ma def nii, damay dem fu ma amee jàmm yooyu noonu kii nii. Waaw, mais tey jii nag non nekkagul sama xel nag. Man moom su ma demoon ba am alal wala ba toog si donkaasi gi, balaa maa xalaat dara, ah, bëgg naa teral samay waajur ba pare, teral ko moom mi nga xam ne moo ko fi xaar ba pare. Loolu mooy première chose boo xam ne moo nekk lépp lu ndax lépp lu mu lépp boobaa lépp lu mu bëgg moom si moom lay des. Après nag ñu soog a jàll si deuxième étape bi, maa ngi moom waxtaanee affaire ñaareel bi boo ndax day moom nangu na motal ko rakk pour mu noppalu ko di tëdd di nelaw.
Man sonn ma.
Ah.
Ma ni sonn ma.
Non,
da may wutal ku ma remplacer, sonn ma.
Loolu waxtaan la rek. Waxtaan la. Yow tey jii sànq ba nga ñëwee waxtaan nañ ma ak yow, nga ne ma nañ bàyyi ba beneen ñëw nga toog ma toog ma wax li may wax. Ah, nga ne yow da nga pare nga pour dugg. Yaa ma ko wax si kanamu Badou. Avant moo waaw. Wax na ma loolu. Wax nga ma loolu.
Man waxuma loolu de.
Ah.
Non, xam nga tey Fatou Mbaye, man moom wax ji fo côté boobu du ma ko bëril, ndax man fi ma jaar ba indi ko moom takk sëy bi, mun naa fa jaar ba indi ñaareel. Moom su ma ko waxee da koy gëm.
Dëgg la nag.
Moom xam na lu tax bëggul sama ànd ak kii.
Moom fi mu jaar ba takka ma, man mënu fa jaar ba takka keneen, loolu mënul nekk, c'est impossible. Man dama tëj buntu yi, loolu dafa loolu yàgg na, def naa ko bu yàgg. Waaw, parce que man xam nga nag sénégalais moom da ngay wax li nekk si yow, mu ne la lan moo tax yow nga mel nii wala lan moo tax nga, parce que man li nekk sama xol laay wax. Xam nga nit wax li nekk sa xol aayul, wax li nga xam ne mënoo ko supporter. Ah, man dama koy wax loo xam ne ni dinañ ne Binet waxoon na ko.
Waaw, man dama bëgg lu leer. Binet waxoon na ko, man du ma supporter wujj, mais mënu ma ko supporter. Xaw ma nag lu Yàlla, mais man mënu ma ko supporter. Waaw, xam nga loolu tamit.
Loolu Fatou Mbaye, loolu dara nekku si. Moom bañul lool, loolu dara nekku si. Moom kii billaay wallaay xol bu rafet la yor. Te jàng na Alxuraan, xam na Yàlla lu mu wax. Góor may ne la nga am ba ñeenti jabar soo ko mënee bañ a jeng, moom jeng bi rek lay xalaat. Te kii du jeng. Te xam naa ne Moussa parewul pour jeng, mun na assumer boppam. Te yow tele nga nekk Moussa, looy wax na nga ko xam, ndax ñeneen ñu ngi lay seetaan, ñeneen ñu ngi lay déglu. Te joxe fi nga joxe sa kàddu dafa bëri te ñoo fa ànd. Lu waxal lu lee am.
Bu nekk mës nga fi bett Moussa muy def mu infidèle ak yow, loolu mës ngeen ko dund seen couple?
Waaw, bett si ay téléphone la rek, affaire yooyu noonu, mais bët ak bët, laa ilaaha illallah. Non, bët ak bët moom Yàlla xam naa ne du ma may loolu.
Mais mës nga ko bett ci téléphone?
Ci ay téléphone, waaw.
Nga réagir, nan ngay réagir?
Réagir comme ni may réagir rek. Man bu ma meree lu ne laay def. Damay mbëkk miir yi, damay lu ne laay def. Lu ne laay def, di damay lu ne laay def daal, loo xalaat.
Lan moo la gën a lan nga dund ak Moussa loo xamante ni tey rëccu nga ko, boo yëgoon ni tey sa jëkkër la mën ngeen ko bañ a dund?
Comme genre bu ma
Comme lan lu la Moussa def lu la mës a metti, loo xamante ni parfois da ngay toog xalaat ko mu metti la, lan la ci seen relation?
Loolu sama vie privée la.
Loolu doo ko wax. Moussa, lan la yow, lan la la Binet def lu la metti?
Non, loolu moom man mii sax mënu ma ko wax de.
Mënoo ko wax.
Billaay, loolu moom mënu ma ko wax moom. Waaw.
Lan la la def lu la neex loo xamante ni dund ngeen ko seen vie de couple? Lan la lu la neex loo xamante ni dund ngeen ko, ma ngay toog parfois di ko fàttaliku, loolu lan la?
Ka moom kii lu mu def lu ma si lu ma neex bëri na.
Lan ak lan?
Bëri yu bëri yooyu yëpp mënu ma ko wax, su ma ko doon wax fii ngay dañ fiy fanaan.
Fàttaliku ñu ci benn rek.
Non, yooyu bëri na. Waaw, yooyu xam nga yu neex moom. Waaw, jarul ni ma koy fàttalikoo, bàyyi rek ma koy fàttaliku maa ngi moom buñ toogee ma ne ko waaw, yu neex yooyu noonu, waaw. Waaw.
Binet, yow nag? Yow nag?
Xam na li may wax. Xol bi sedd na.
Binet, yow nag?
Lu ma mës a dund lu neex.
Waaw, loo xamante ni dund nga ko Moussa, loo xamante ni yaa ngi koy fàttaliku boo toogee.
Lu ma mës a dund ak Moussa bëri na, bëri na de. Li ma mës a dund lu neex daal ak moom bëri na, comme ni nga ko waxee rek.
Complicité bi lan la?
Waaw, complicité bi du leen lu dul bañ a réeroo dara, di waxtaan. Xanaa kii bu duggul suñu diggante kii nii.
Ah, moom day dugg seen diggante.
Waaw, kii bu ñu bàyyi woon rek, ñooy raw mbur ak soow, mais day gis ay jéem a def ci xelu kii ay jàdd ak affaire yooyu. Te moom tamit Fatou Mbaye, maa ngi lay dama boo paree nga wax ko moom. Mu dem uti ku mu takk tamit dafa jot. Xam nga, parce que moom waa takkaat, parce que sëyoon na. Na uti waat soxna. Parce que moom ak Moussa pour seen ànd bi gën a ma gën ma nangu ko.
Nga gën a firi yow.
Waaw, ma gën a firi. Moom na wut jabar ba pare.
Mais nii dese nga ko nangu, mais il faut mu takk jabar.
Dese naa ko nangu, waaw.
Dina am, ñu ngi si tànk yooyu, dina am. Après dina am. Dafa am lu ñuy xaar rek.
Sinon rek dama leen di
Kii tànkam gudd na, li muy génn bari na.
Torop. Moom nee na ba mu nekkee xale dafa yéexoon dox. Yaay ji jël si oto pneu oto si suufam la ko takkaloon, moo tax day dox rek. Bu ñëwee bu ma ko ne foo demoon, loolu la may wax. Ne ma yow xam nga ni man li may def tayu ma ko, parce que sama yaay daf ma takkaloon xaw ma suufu oto, affaire yooyu noonu. Loolu daal la may baabee. Du bu taxawoon fii léegi boo tourné waatee doo ko gis.
Mais noonu laa mel.
Dafa gudd tànk.
Mais mosoo koo gis ak jigéen?
Non, non. Non, non, man Moom du ma gis ak jigéen de.
Ay, bu ma ko gisee.
Du gis ak jigéen.
Xanaa ay xaritam. Waaw. Waaw, loolu moom dina ma si gis moom, ay xaritam. Waaw. Non, maa ngi si wetam, waaw. Suma tànk guddul, gàtt naa tànk, gàtt làmmiñ, dugguma si lu sama yoon nekkul. Fii laay toog, toog sama ataaya man moom. Ñoom Alaaji Fay ñu teg fi yaa salaam beeg yëpp. Payen saay Allah ñëw tooñ ko, tëggal ko benn baax mu fecc kontaan yooyu noonu, ju kottu ma yooyu noonu. Allah indi yaa salaam bi pare jàddaloo ma moom tamit. Moom tamit da yooyu la may def.
Kii sama caméraman bi am na lu ma doon signalé li nga xamante ne mooy gant bi. Waaw, parce que gis naa ne loolu menace la bu ñëwee rek. Waaw, ñu bëggoon loolu nga leeral ko ami internet Sans Limites ak Sénégal ñi nga xamante ni.
Ma leeral gant bi.
Waaw.
Gant bi kenn du ko leeralee fii de.
Mais nga ñamal ñu ci rek yaa salaam Yaa salaam bi.
Non, gant bi moom xam na. Gant bi moom xam na, gant bi moom du ma ko leeral fii, nga baal ma ko.
Yow xam nga yaa salaam.
Waaw, gant bi moom bu guddi gi xaajee la moom. Waaw. Gant bi moom. Gant bi dafa am heure moom. Waaw. Payen saay gant bi su waree génn nag si laay dàq badu teel ko éliminer, ne ko demal yow danga may yàqal ak yooyu, indil ko problème, xulóog moom ne ko bu tey ba tey moom mënuñu ànd. Waaw, demal moom, waaw.
Binet, for naa ci wéyu bay ni mës nañ la dàq école, nga woo Alaaji Fay Def ko ndijaay ndax Moussa, loolu mën ngeen ci ñëwalaat.
Waaw, loolu suñu dañu doon jëli suñu bulletin. Xam nga man moom dama dugg Blaise Diagne rek foog ni léegi mag laa, affaire yooyu noonu, mën naa def lu ma neex. Xam nga comme ni ko élèves di defee rek, sama première année bu ma waree jàngi ànd ak Moussa Faye dem dox waxtaan affaire yooyu noonu. Xam nga man loolu Loolu moo ma dàqaloon jàng bi sax
Boobu leen ci relation bi.
Ay Anse Bernard laa ko doon yóbbu géej.
man.
Yooyu la bëggoon na damay su ma ko woowee ne ko ñëwal rek day ñëw. Ma ne ko tey bul jàngi, ñëwal ñu ànd dem. Ñoo ko bàyyil, man bàyyi naa, bàyyil jàng ñu ànd. Waaw, couple bi gën a neex.
Sama jàng.
Waaw, parce que yow tam yaa ma yàqaloo sama avenir. Man fu man jour bu mag laa woon yow. Laayal Badou Sylla demoon naa ba war a signé, mais man topp ko moom tamit mu def ma noonu. Man tamit ma ne ko ah kon nañ àndandoo, yow tamit bàyyi li ngay def, ma bàyyi li may def rek ñu ànd si relation bi voilà.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa def.
Waaw, léegi may ànd ak moom. Xëy nag sama maam moom dafa fiiroon, suñu waa kër dañu fiir. Suñu waa kër dañu fiir, sama maam da daan di saay de temps en temps rek.
Dëgg la de kii Takk naa ko sax soirée am mu nekk sama jabar ñu war a ànd. Maa moom ne ma non non garaawul, bàyyi bu mu dem soirée, bàyyi ko mu tëdd. Billaay seen waa waaw maa moom buggul muy dem si yooyu noonu kii, mais bu duggee gisee ni comme ça bineen mi ngi dem ay daayira wala mi ngi wax si alxuraan wala dara, day kontaan. Boobaa maam ji day kontaan loola lu nekk la ko maam ji nag di defaral. Waaw nag moom maamam la xam, xamul papam, xamul comme man rek maa ngi moom ñoo yem, ñun su ay maam suñu maam yi lañ xam. Waaw, ñun moom suñu maam
Vidéo yi nga xamante ne Badou mi ngi koy def, ban vidéo moo la ci gën a marqué? Vidéo bi nga xam, parce que moom vidéo yi da lay dóor, da lay dóor dëggantaan njaay. Ñu nga rappelé ñu rek ban vidéo nga xamante ni fàttali nga ko bu la gën a marqué ci vidéo yi nga xamante ni def ngeen ko.
Vidéo yi moom lu mu si def yëpp loolu dëgg la si moom. Dëgg la si moom ndax man tamit dëgg la, man dama sikk tamit, man dama neexut a nekkal, man dama dëgër bopp. Waaw, man dama të. Waaw, moo tax ma ne moom ku nekk ak man 9 ans rek kooku jàmbaar nga man. Waaw nag dama të.
Affaire police bi dëgg la woon, da nga ko toppoon bañ ramassé ko?
Dëgg la.
Foo doon dem?
Dañ doon doxantu dem PNR, suñu benn restaurant bu ñu doon nekk le Zio. Waaw, fa lañ demoon toog fa di waxtaan. Mooy topp chaque jour, ma ne ko bàyyi di ma topp, mu topp ma, ma bàyyi ba ñuy génn. Ma ne ko aan ma sa téléphone, mu jox ma téléphone, ma jël carte d'identité am téye ko, ne ko nañ dem. Ñu dem taxaw di waxtaan, ma génn di wax téléphone, mu topp ma, xamul ku may waxal téléphone boobu, maay wax ak sama benn ndijaay, mu topp ma teg ni jigéen laay waxal. Génn auto police bi ne dara suñu kanam, ne ma an sa carte d'identité, ma génne, ñu ne ko ani sa bos, mu xool téléphone am gisul ne maa yor carte d'identité am. Policier yi jàpp ko dugal, mu ne maa ngi koy colomotive. Ma dugg si biir di ko laaj ne ko la laa lay jëndal pour xam naa ne da ngay fanaan ba suba. Mu ne man maa bëgg a yàq casier judiciaire am, indil ma problème si biir police bi. Te moom tamit moom sax yóbbu na ma fi police di.
Moom mi yóbbu la fi police?
5 heures du matin ñu toog nii maa ngi moom nekk coow rek, xam nga rek yi may def bêtise, mu coow ak man yooyu noonu génn. Ma ne ko damay takk ñaareel si coow bi, loolu laa ko wax. Mu ne mu dem agrandir ko, dem police ba ne maa ko dóor. Policier woo ma 5 heures du matin.
Binet, yaa def loolu?
5 heures du matin la ma policier woo ne ma ñëwal fii police.
Yaa def loolu?
Waaw. Ma ñëw police, ma ñëw police fekk ko mu taxaw, fekk ku taxaw def sër ak tiset. Ma ne man maire yi, man maire moo ma indi police 5 heures du matin, lu ma def maire yi man? Ma ne ko man génnu ma. Ma ñëw gis ku taxaw taxaw naa ma da ngay jaay am fit kii. Ma ñëw policier bi woo
Boobu da nga ko annoncé rek ne ko da ngay takk deuxième femme.
Mu ne dama ko, mu ne dañ doon xeex, maa ko dóor, dem wax ma loolu policier bi.
Léegi après?
Dem policier bi ñëw wax, ñu toog di waxtaan, toog policier bi teg ma teg ko, ma expliqué policier bi yooyu noonu. Policier bi ne ko yow tamit bàyyi li ngay def rek lay kii nii, génnee 10 000 jox ñu ne ñu acca reer lay ngeen dem tëddi nelaw. Ñu àndaat si yoon bi di dox 10 000. Léegi mu ne moom 10 000 yi di si xuloo ak man. Ma ne ko man lañ ko jox, nañ dem ba jëndal la reer. Mu ne déedéet, 10 000 yi moo koy téye. Ñu toogaat tamit une semaine jotewaat, mu yóbbuwaat ma central.
Mu yóbbu la central, te boobu yëpp yéen a ngi ci mariage bi.
Waaw, ne day dem uti certificat médical, nee na maa ko dóor ba mu entré hôpital.
Mais bi nag lu tax ngay def loolu tey bu ñu téyee Moussa ci loolu nag?
Loolu laa, loolu man dama bëgg sax loolu mu yóbbu ma ñu téye ma, ma jaxase ko àdduna bi yëpp, takk ñaareel bi gën a leer. Ah, yaa ma yóbbu police kañ?
Ah, lu tax ngay def loolu, Binet?
Man bu ma meree lan laa war a def leneen?
Léegi yow tey boo ko yóbboo police ñu tëj ko nag?
Non, duñ ko tëj, daa am nu may demee police rek. Police bi daa am lu koy war a daa am lu ma fay demee. De telle sorte que kenn du ko tëj, dañ koy woo xuuxal ko rek, moom dafa ragal police.
Moom daa ragal police.
Dafa ragal police. Léegi nag foofu laa jàpp ak xaj, ñaar yooyu la gën a ragal si àdduna. Léegi nag man foofu laa jàpp, damay dem foofu waxtaan ak kenn ne ko dimbali ma nga waxal ma ko lii ak lii ak lii bu ñëwee. Ndax mu respecté ma, bu bañ ma waxati yenn yi. Mu ne ma waa baax na. Ñu woo ko, allo adjudant xaw ma lan, ñëwal, mu yegg si.
Ñu menacé ko, mu àndaat ak ma ñibbi, ma nekkaat sama jàmm. Loolu gënul.
Moo la gënal.
Waaw, moo ma gënal.
Moo la gënal nga am mujj.
Waaw.
Kon Binet, yow pare woo pour du vrai, yow pare woo si sa sérieux nga nekk, pare woo pour Moussa takk deuxième femme.
Non, foofu ma Fatou Mbaye, li may wax nii foofu ma si de.
Kafoo ci réew ci.
Foofu ma, li may wax dafa dëggu si man. Man parew ma pour wujj.
Pare woo.
Te Moussa mënu ma supporter mu nekk ak beneen jigéen. Xanaa loolu kam jeexal na.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Loolu jeex na tàkk. Yow noo gisee loolu?
Ah, Fatou Mbaye, lan laa ko war a gisee nu dul xam ne day sonal boppam rek. Moom xam na ne dëgg bi lu mu metti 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 dama ko koy wax. Kii fu mu dëkk ngéwél, xëy na ñi fi am ñaari jabar bëriwul sax, mais Moussa, ñun suñu génération, ñun duñ génération benn jabar. Te Moussa bii ma gis ak li muy dund, di digge ay mbëggeel yu leer, di dund ay yeneen relation yu dëggu yu taxaw, joxe feneen kàddoom, dina am ñaareel. Moom loolu dama bëgg mu teel ko bësee xolam.
Man ay waxu Badou Sylla du ma ko déglu. Man du ma du kii ay waxam du ma ko déglu. Daan naa gëm ay waxam na ndax man li tax Ndax moom ñun temps bi ñuy génn di farantu fii nii di ñëw, moom da daan def, moo nekkoon góor boo xam ne lépp lu mu la wax ci sa far rek xamal ni dëgg la, mais da ciy yokk, day yokk.
Moom nag xam na ne lu ma ko mos a wax dëgg la.
Léegi ñun ñëpp toog réunion loolu, xam loolu ne kii lu mu wax dinañ ko bàyyi xel, ndax day ñëw sa ne la yow sa far ànd na tey démb fii lañ demoon, affaire yooyu noonu. Nga léegi mu nit ñi ñu ngi koy jàppee ay caaxaan, mais moom dëggam dëgg lay wax. Ñun ñu réunion ci, ma ni leen kii lépp lu mu mënti wax dëgg la, ñu koy commencé di bàyyi xel ba nii nag. Man loolu laa topp, moo tax lépp lu mu wax rek mu tourné attaqué kii. Waaw, mais nag.
Mais sant Yàlla daal.
Sant waa, sant Yàlla.
Lan moo la gën a metti? Parce que for naa ci wéyu bay ni amoon nga sa benn cousine boo xam ne sa cousine la, sa xarit la, sa lépp la, mu génn àddina. Tey boo doon ñëwalaat ci yéen ñaar seen parcours ak foo leen jaar ak loo leen mujj a dund.
Waaw, mama sol kooku sama rakk la woon.
Sa rakk la woon.
Sama doomu maam la. Magee naa ko nag presque ay 5 ans yooyu noonu. 5 ans, 4 ans, bëriwul li ma ko magee. Mais xale bi daf ma attaché woon, bëgg ma. Xam nga nga nekk ci kër famille. Foofu sama côté yaay la. Ci kër famille bi xale bi man mama mënu ma wax sax si moom, parce que foo ma daan gis moom da nga koy gis, moom tam foo ko gisaan da nga gis mu mel ni ay morom lañ. Samay xarit ñi ñu ngi toog yëpp dañuy tooñanteeg moom, xam nga. Mais ah man côté boobu sax xaw ma la laa war a wax.
Non, demal rek. Lan nga mujj a waxanteeg moom? Lan ngeen mujjee, kenn kàddu ngeen mujj a wecca?
Waa, dama doon dem benn kii meeting, ma jóge sama kër, temps boobu maa ngi dëkk rue 15, ma jóge rue 15 ay 13 heures. Ñu war a def, ñu war a tase 15 heures fii ci Blaise Diagne bi. Ma jël sama yére sama yëpp ne xaaral ma dem 39, mooy suñu kër famille, maison familiale bi. Ma ne xaaral ma dem 39 solo foofu, bu ko defee ma woo sama groupe bi ñu àndandoo dem. Léegi ba ma yegsee, ma wàcc yegsi ba ci buntu kër gi, fekk koñ bi dafa bougé woon. Rek ma gis ko mu taxaw ci kaw kii bi.
Balcon.
Étage bi, balcon bi, waaw. Toog sama benn maam. Léegi mu yuuxu ma Binet, ma ni ko waa yow lan la? Boobu mënu ma ko xooluma ko sax, maa yor sëgg sama téléphone. Mu ne ma ani sac bi ak sa ak nu mu tudd tubéy bi nga ma waxoon. Ma ni ko yow man du ma sa morom de, doo ko jël si. Xanaa gisoo sama bagage yu bëri yi ma yor. Après may dugg si kër gi, ba ma duggee tasanteeg yaayam ci bunt ci diggu kër gi, nuyu ko, mi ngi toog noonu en face escalier yi, ma nuyoo di yéeg. Dama yéeg quatre escalier noonu, taxaw di capté wifi, mu wàcc fekk si ma, ñu jàkkaarloo nii rek. Mu ne ma fan nga jóge? Waaw, ma ne ko man maa ngi Rue 15. Mu ne ma Ami Faye sama doom bi. Mu ne ma kii booy dem dee ko yóbbaale, fii lay nekk di kii, xam nga wax yooyu noonu. Ma ne ko mu tàllal benn ensemble, ne ma ensemble bi maa ngi ko jëndal sa turandoo yaay. Beneen bi tamit maa ngi ko jëndal doomu sama benn tante Aïda. Ma ne ko ni nga bonee, lu tax jëndaloo Ami Faye? Mu ne ma wax naa kooku suba na ñëw ndax 2000 laa yoroon. Mi ngi yor sac bi def kaamil bi ni wàcc alxuraan boobu, wàcce na élève bi ba pare. Léegi muy wàcc, may yéeg, ni ma taxawee noonu di capté wu fi, mu wan ma ginnaaw. Léegi may déglu message rek, tourné gis poussière bu wàcc. Fekk man maa ngi doon yéeg, mais dama taxaw, xam naa xëy na loolu sax moo ma ci génnee. Ni ma jotee, ni ma doon dégloo message, tourné gis poussière bi. Poussière bi wàcc, ma tourné, yëf yi choqué ma nag. Léegi ma tëb. Fi ma tëbee xaw na sori sax, parce que man xam nga boo tiitee rek du ma xam. Ma tëb ak samay mbuus, sama yëpp, taxaw ci suuf. Léegi nag commencé gis poussière beeg dal bi daanu suñu kër, affaire yooyu noonu. Ma taxaw di fëgg buntu yi di yuuxu, parce que man xalaatuma woon ni moom mi ngi foofu.
Ndeysaan.
Ndax man comme wan na ma ginnaaw rek, pour man dugg na seen Seen kër, waaw, seen biir néeg.
Seen kër, waaw.
Ma commencé di yuuxu di woo nit ñi.
Ñi nekk ci kaw di ma yuuxu ne ma sa doom mi ngi si biti ci mbedd ba. Boobu sama doom heure bi dafa jot, mu ne sama yaay na ko may 100 francs mu jënd caaki rek soow. Mu génn kër gi dem. Te maa ngi dégg ay yuuxu xale, pour man def ci bopp.
Sa doom.
Waaw, fekk nekkate du woon moom. Léegi may fëgg buntu di yuuxu, ñu ne ma sa doom mi ngi ci mbedd bi. Xam nga ku nekk di yuuxu, ma gis tourné gis yaayam ñu koy ñuy génnee tànkami affaire yooyu noonu. Affaire bi nag metti ma ak li ma jàkkaarloog choc bi net. Ñeneen si yëpp ci kaw lañ nekkoon, man maa nekkoon ci suuf ak benn mère. Fekkee lépp nag, mais xalaat mosuma woon xalaat ni sama rakk moo mu ngi woon foofu ci biir.
Ndeysaan, nekk lu la metti.
Léegi ma gis nit ñi di dugg, commencé di génnee nit ñi. Gis saay beneen dal bi daanu waat. Ba mu daanoo ma gis suñu benn keneen kooku tam dafa gaañuwaale ci biir. Saar la tudd, Gueule Tapée la dëkkoon. Suñu kër la daan nekk guddeeg bëccëg. Ba ma ko dama ko gis muy dugg, léegi ba muy génnaat ma gis ñu yanu ko di génnee. Instant boobu nag tàkkalikoo naa sama sago, xamatuma fu ma nekk. May yuuxu woo kii, yuuxu ne ko sama ami fay dee na, xam nga sama doom bi. Ci noonu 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 ba beneen dal bi daanuwaatee si laa gisaay gis ñu koy génnee.
Ndeysaan.
Jour boobu mën naa ne sama àdduna loolu laa gën a am lu ma naqari, Mama Rokhaya.
Ndeysaan.
Sama xarit la woon, sama rakk la woon.
Ndeysaan. Lii laa ci waaw. Binet bul jooy. Ndeysaan, Binet bul jooy, ama mouchoir. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Moussa, naxal sa jabar. D'accord.
Yàllaa ko bëggee noonu waaye. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ndax tey jii loolu noonu ñoom ñaar a taxawoon. Mu dal kooku, yow muy rëcc si yow. Xam Yàllaa la moo
Dëgg la, moo la ci boole woon, nekk woon sa bis.
Appam moo jotam rek. Waaw. Moom moo mu def lu baax, di jàngal ay xale alxuraan, di wàccee leen ñu jàpp, mu yégal leen ñu julli, ba mu yóbbu leen ñu ñibbi yor kaamil alxuraan bi. Yow nga ñëw jàngoo, defoo dara, ba dal bi di daanu, mu daanu si kawam moom moomu. Te yow mii daanuwul sa kaw, kon nga war a xam ni lépp mbiru Yàlla la.
Yàlla la.
Waaw, am na loo xam ne nag Yàlla moo ko nangu, te ñun ay jaamam lañ, moo ñu sàkk lépp lu mu ñu teg rek war nañ ko mën a tegoo, nangu ko.
Lan ngay wax amee internet Sans Limites ak seen soppe yi, parce que macha Allah buzz bi mi ngi fi, gars yi ñu ngi leen di suivre, ñu ngi leen di bàyyi xel.
Waaw, ami internet yi moom di leen nuyu, di leen bëggee bu baax, waa Sénégal ñëpp. Waaw, surtout waa Sans Limites tamit, yéen tamit li ngeen di def am na solo trop trop trop. Waaw, di leen gërëm, di leen sant, ndax yéen a ngi sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Alaaji Fay tamit nee na moom tamit mu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Kooku ñoo bokk maam.
Waaw, kontaan na si yow bu baax.
Man lëg daaru mooy sama maam, man Alaaji Fay dama ko bëgg, daw ma ci dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Kooku damaa bokk ak moom maam.
Waaw, ñun nag Waaw, ñun nag ñun Waaw, ñun nag ñun fii lépp ñun moom mooy sunu mag.
Nit ku baax la. moo waral lii lépp nag moom Badou. Ndeysaan, ku baax la.
Ñun bu ñu demee ba nit ñu xam ñu sax, Yàlla moom la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax moom mooy tëggi, moom la ñu àndal di tëggi. Mooy fii, moo fii jiit bi. Waaw, mooy sunu mag, mooy sunu lépp. Waaw, Alaaji Fay moom. Waaw, moom la fi Yàlla teg. Ñun seng-seng moom lañ am. Boo nee Mbaye Dieye Faye, Alaaji Fay ngay wax.
Macha Allah.
Waaw, parce que moom moo fi nekk. Loolu la Yàlla def. Fu nekk Yàlla dafay def njiit. Fii mooy fii sunu njiit, ñun ñëpp bokk comme sunu morom nag.
Ndeysaan.
Ñun boo ñu fekkee ñu toog, xamoo kii moo mag kii, kii moo mag kii, kii moo mag kii. Waaw, moom bu ñëwee toog sax bu buggul kenn mer moom.
Ndeysaan.
Moom buggul benn xale mer, buggul, moom noonu la mel. Su ma jotee kii nii, billaay wallaay talaay daf ma siy mere moom.
Mais bul takk ñaareel nag.
Ah,
Bul takk ñaareel.
Waaw.
Beneen ngay àndal.
Waaw.
Ah, kon baax na. Looy wax? Bu leen ko takkal ñaareel nag ah.
Non, Fatou Mbaye, côté ñaareel bi moom saa yi du ma si waxaat. Ndax bi ne tamit turu xéewal.
Saa moom xol bi tooy na moom.
Xol bi nu mu tooyee nii moom, buñ si tegaatee waxu ñaareel du metti si man, waaye day metti si Moussa.
Xam
Te Moussa daanaka bu ñu xoolee at bi 365 jours li muy tëdd si suuf ëpp li muy tëdd si kaw.
Dëgg la, dëgg la de. Heure bu ma defee problème ci suuf la may tëddal.
Waaw.
Day ral dara rek ne ma ale wàccal.
Te Moussa du si teg baat.
Ah, maa tooñ.
Mais tamit bi net dañ koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko gudd fan, defal ko wér-gu-yaram, jabar bu baax.
Daa jonga ma nag Moussa nag, lan nga looy wuti feneen nag, mi ngi ci Binet mii nag. Ah, waa Sénégal nag am internet yi nag. Ah, Binet ngeen bëgg, déggal Allah nee na ñoom Binet la ñu bëgg, mais Binet dafa jongo ma.
Mais Allah moo gën a dëng Moussa Faye.
Ah,
Allah moo gën a dëng Moussa Faye.
Allah moo gën a dëng Moussa Faye. Ah, Binet, lan ngay tàggatoo, lan ngay tàggatoo sa fans yi? Macha Allah, léegi moom tim Binet rek ngay dégg. Lan ngay tàggatoo?
Waa, di leen wax ni kontaan naa si ñoom. Sama fans yi tamit awma seen fay, parce que nit di yëkkati téléphone am di la woo, di la statut, te mënuma vu yëpp sax. Day am ñoo xam ne dañ may dugal statut, du ma leen sax gis. Yëg ma, faale ma, dañ may woo matin, midi, soir. Billaahi, awma seen fay. Kontaan naa yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Sénégal, di ñaanal ñëpp am jàmm. Waa Sans Limite aussi, seen liggéey rafet na. Fatou Mbaye, kontaan nañ ci yow ndax li ngay def aussi rafet na, macha Allah. Yal na leen Yàlla defal jàmm, waaw.
Ana bébé bi?
Bébé bi mi ngi fi.
Mi ngi fi. Looy tàggatoo?
Waaw, Fatou Mbaye, xanaa kontaan ci yow rek. Kontaan ci yow trop, parce que yow nee naa la même bu dul dara suñu mbokk nga, suñu xarit nga. Ba nga ma woowee wax naa la ko. Nee naa la site yi woote bëri bëri na. Mais xëy na pareeguñu woon sax pour jàkkaarloog site yi. Waaye parfois nit dina la toll foo xam ne doo ko mun bañal dara. Loolu nit ak nit la, suñu borom a koy def ci nit ak nit. Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nit ñi fu ne la ñuy wootee. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen nelaw, du ñu seetaan ba fajar. Ñun lu si ëpp sax dañuy guddee di publier.
Papa Mbaye mii rek, yéen rek lay topp, sama caméra.
Waaw, Papa Mbaye, ñu ne ñu ngi lay sant di la gërëm. Cadre bi yaa ngi koy teg si yoon.
Waaw.
Koo tollool jamono moom yaa ngi koy bëgg a rey. Macha Allah, borom lumière bi tamit kontaan nañ ci moom.
Waaw.
Di wax ñëpp kontaan nañ ci yéen, baal leen ñu àq kuñ ci ameel àq. Bu dee mos nañ wax loo xam ne juum nañ, ñu ngi ciy jéggalu, nit matul. Bu dee tamit loo xam ne ñu ngi koy wax mu neex mu neex leen, kontaan nañ ci te dinañ ko jéem a yokk incha Allah. Loolu laa am lu
Waaw, comme ni ko Badou waxee rek, ñuy gërëm ñëpp. Waaw, surtout nag waa diaspora bi.
Ndeysaan.
Man waa diaspora bi dama leen gërëm bu baax a baax a baax, nag ñoom. Badou ngi nii, Binette ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Chaque jour, chaque jour. Mun naa ne ay même pas message sax dañ lay woo. Dañ may woo, billaahi. Dañ ma ay nit, ay kilifa dañ may woo, billaahi. Am na ñoo xam ne dañ may ne ñëw ba fii. Ñëw ba fii nii di ma seet. Ñëw ne ma ana Binet, ma génnee Binet rek ñu ne ma yow yéen a tax ma commencé waat amaat benn affinité bi ak sama jabar.
Ndeysaan.
Mu ne man am naa lépp, manqué wu ma dara, am naa kër, am naa lépp.
Ndeysaan.
Mais mag sama jabar la lañ se dañuy liggéey wàcc, ku ne tëdd tëdd. Mais bañ leen commencé seetaan la ñuy commencé toogaat di waxtaan. Ay 1000 personnes yu may dégg ay kàddu yu mel noonu, nit dafa may message sax ma tontu ko sax, mu ne ma ndeysaan yaakaaruma woon sax ne su ma la message di ma tontu yooyu pour man. Ma ne ko mais man du nit laa comme yow. Nit lañ ma ne man bu ma nit ñi bëggee, ah, yéen a tax, yéen a ma bëgg. Kon man yéen soo leen ma bëggee, man ngeen may message du ma leen tontu, wala ma war a wax ak yéen du ma wax ak yéen. Kon kan laay waxal? Parce que yéen ni ma bu ma nit ñi xamee yéen la, yéen a ma bëgg, yéen a may seetaan. Ndax man defuma fi lu extraordinaire, defuma fi dara. Sama jabar laa nekkal ak sama xarit, sama cousin, ñu toog di waxtaan, teg suñu ataaya di waxtaanee lépp. Noonu la ñuy def.
Def lu naturel.
Fooree ñun, waaw, loolu lañ xam. Waaw, ndax ñun dañuy toog, mun nañ toog ba fajar. Ba fajar.
Di ambiance.
Dañuy toog sama néeg di waxtaan ba fajar, buñ paree jug dem doxantu, jënd ndékki, ñëwaat ndékki, ñëw tëdd. Waaw. Ñun jàmm, waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw, di ziyaar ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defaral jàmm, defal ko mbooloom jullit. Waaw.
Amee internet Sans Limites TV yi, nee naa leen lépp loo xamante ne actualité la ak people, seen doom seen xarit Fatou Mbaye, nee naa leen Sans Limites TV sama ndéwénal ni nag nii lay demee saa su ne. Nee naa leen couple bi nga xamante ne ñoo fi ne, macha Allah, li ñuy def mu naturel, ñu ànd ak seen frère, seen xarit, moom yàqu ci dara. Nee naa la lépp moom la. Nee naa la feccum lii su neexee nda yaatee ca mbagg ya, moo doole ñi, moo leen jàppale. Ñi nekk couple boo xamante ne nag tey nit dina yor lu du jeex te melu nag nii jabaram. Macha Allah, ñu am benn complicité ñoom ñaar, gars yi bëgg leen di leen seytaan. Ku ci mel ni sama caméraman bi Papa Mbaye nee na ma ñii rek laay topp, ñi nekk nit ñoo xamante ni macha Allah xew nañ. Tey nag yombul, c'est pas facile, ngeen nangul ma lii ci jour Korité bi ma ñëw seet si leen. Nee naa leen Sans Limites TV, seen doom seen xarit Fatou Mbaye, dig daje ci beneen at si beneen daanaan. Waaye sañ-sañ laa wax nag, du ma dem te ambiance ma. Dama fi gis koo xamante ne baayam daa mënoon tëgg, dem tukki ñëwaat, doomam màgg nag jël relais bi. Ñëwal nga ambiance al ñu, ñu def ambiance. Waaw, papaam day tëgg tey soirée sénégalaise bu rëy. Waaw, Golden.
Ci kanam fa lañ war a dem.
Alaa Fay, Alaaji Fay, nee naa la yow sëtu lëg daaw nga, may sëtu lëg daaw, man doy maale maram doy ñoo bokk maam, lépp sotti say def si la. Ñëwal ambiance.
Kon Ñaareel aawo nga yab.
Woyal ma Binet.
Billaay yab ko seet. Boo ko yabee di nga xam ne sëykat baa ngi nii. Avancé, avancé Binet.
Waaw.
Xoolal Moussa nee na kuñ ka takkal nobbu ko yow rek la aimé. Billaay Moussa Faye nee na xoolal kuñ ko takkal nobbu ko yow rek la aimé. Ndax yaa fay fóot, yaa fay paase, dara du ko dindi. Waaye yéen aawo la, kenn du ko yab, aawo lay doon.
Awola kenn du ko yab, awo lay doon.
Billaay aawo la, kenn du ko yab, aawo lay doon.
Awola
Moussa nee na devant Dieu et les femmes, Moussa a décidé de toi de ta femme. Nee na xoolal bu dul yow keneen du mel ni yow, yaa si mën fuuf. Kon arrête de faire genre de nee na je t'aime, nee na je t'aime, nee na je t'aime, franchement, follement, sincèrement de nee na je t'aime. Moo la ko waxal loo si français. Mais Fatou Mbaye bi ne dafay jéeg bu baax, ndax jamono ñi di toll nekk jabar mu doon xale jongama lool, nekk si sëy at bii ba tey tasul, fayul, tukkul, yaay kenn jëliwu ko, yombul. Lu ñu am ak lu ñu ñàkk kenn xamagu ko. Moussa su yoree 1000 francs mu bokk ak moom, Moussa su yoree 10 000 mu bokk ak moom, ba du si la yàqu si dara. Te xam lu neex, c'est naturel, répété wuñu, defuñu casting, defuñu plat de jeu. Xam na lay demee ba dooy seen bàyyi seeseg ma joxe waxtaan naturel nii si sinap bi. Moussa naturel, beneen naturel. Lii nag Yàlla ñu Yàlla lafal cat, musal ñu si cat ak làmmiñ. Suñu ànd bi ku ko nar a yàq Yàlla nga dee.